Fass Benno, un combat tant attendu et qui s'annonce excitant.
Ada Fass. Ada Fass, ziar naa la. Mais le 8 du bokk ak le 15 janvier. Ah, lan mooy différence entre Zarko ak Zoss? Lan mooy différence bi?
Yi ñu ma koy bëreel sama ginnaaw la quoi, du ma maa koy bëre.
Bii sa combat la.
Daa am ñu si sonn te ndam rek laa leen mën a fayee, incha Allah. Te Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, ndam bu leer nañu.
Amoon.
Dama dégg ñu ne da nga am tur bu bees léegi. Jël Diop Sangomar.
Waaw, jël Diop Sangomar, dañuy joow rek ba dem il ba.
Ah, loolu beneen kon la de.
Loolu leneen la.
Kon léegi Ada Jël Diop la.
Jël Diop Sangomar moo uuf Ndakaaru.
Mais Ada Fass, changement bi si quelques jours lan la?
Non, kii lamb dañoo yaakaar rek. Waaw, lamb dañoo yaakaar.
Mais Ada, da nga bokk si lamb. Ada, ndeysaan, Ada ngi doon Matar Ndiaye ko andi. Matar Ndiaye andi Ada Fass, ndeysaan. Ndeysaan.
Làmb gi mu gën a respecté.
Doggoo ma la xanaa, Yàlla xam na ne lamb bi dama ko bëgg. Respecté ko. Lekkuma, naanuma, nelawuma. Ah, ndax lamb ji ma ko bëgg. Dem 3 mois nekk ci àll bi ba sa yaay génn àdduna sa ginnaaw. Ndax lamb ji nii. Kon naka leer ne am na lamb. Non, naka leer ne am na lamb te c'est un combat que je respecte. Yàlla xam na loolu. Te Yàlla ma Yàlla may ndam. Yàlla rek moo yor ndam, mais maa ngi koy ñaan Yàlla su maa ngi koy dagaan sunu borom mais ma ndam. Te bu arbitre soufflé, ah, dina bëre, dina xeex.
Mais Zoss, dañ Dañ la dégg nga ne mbër yi la mës a daan yëpp dañ la respecté.
Wallaahi. Fadam doo da koo nax.
Kon Ada Fass bu la joxul
Fadam doo joxul kii Ada Fass joxuma cër. Te ku ma joxul cër, man ci cër nga may naxee.
Kon ñi la daan ñëpp si cër.
Ci cër lañ ma naxee. Eh grand, yaay sama grand, ma ñëw si jàmm ji sedd. Mais nga ñëw jaay ma xadar ay affaire de bandi, man nekk du ma bandi.
Mais kon jàpp nga ne yaag Ada Fass bandante la kon bu boobaa.
Non, moom bandi lay teg, man du ma bandi, man yaaram laa. Bandi jarul promotion, lu bon la, du lu baax. Ñun dañu jul si farata Yàlla.
Bien.
Seen Mohamed. Promotion bandi, promotion suus, ay volet. Nañ bàyyi yooyu, yooyu du baax. Ay suus. Fecc fecc ba génne ko fecc. Fecc bi du feccu góor. Jigéen moo yëngal ay kii, yaa ma gën a xam. Du feccu góor Yàlla. Def leen lu baax, jël leen lu baax ngeen ci roy, mbaa affaire bandi. Ay affaire malfaiteur, luy malfaiteur? Malfaiteur mooy sàcc. Ñun duñu ay sàcc. Ñun ay doomu aadama ñu jur farat Yàlla sunu Muhammad. Ñi ñaan Yàlla ñëpp teg si yoon siraatal mustaqim. Bu soobee Yàlla na Yàlla.
Mais Zoss, dama gis Zoss contre Issa Pouye, bu Issa Pouye laa gis.
Waaw, comme Zoss bi.
Zoss bu guy gi laa gis contre guy gi.
Bakkan, Yàlla xam na ne combat bi combat la.
Zoss contre Khadim Ndiaye 2 laa gis.
Loolu laa lay expliqué ko, combat bi combat la.
Gis naa loolu si yow.
Combat bi combat la, dama ci liggéey Ibakan. Combat bi dama ci entraîné. 3 weer ma ne ci àll bi. 3 weer ma ne ci àll bi, sama mère génn àdduna sama ginnaaw, mënumaa ñibbi ndax làmb ji. Yow nga ne ci soit di volet du suuf, di def ay affaire naan ay bandi laa, di def ay malfaiteur. Geeru géewuma loolu. Géemuma loolu. Man li may géeb mooy li ma bëgg mooy ndam. Te ndam boo ko béyee da nga koy entraîné, liggéey ko.
Te yow doo yéegukaay.
Te du ma yéegukaay, Yàlla xam du ma yéegukaay. Su ma jógee fii nii entraînement laa jëm, Yàlla xam na loolu.
Jërëjëf ma.
Voilà, jërëjëf, maa ngi gërëm, maa ngi ñaan Yàlla na ma ndam.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay bëggee. Mais force mi ngi génn.
Bébé Garga laa dal.
Forme bee ngi génn. Ay Zoss mi ngay ñàkk lan la.
Bébé Garga. The showman. The showman ngok.
Non, tey show bi du ñëw de.
The showman ngok.
Tey mbër mee ñëw.
Magu Garga.
Bébé Garga ngok, lu mu wax si làmb?
Show bi daj na, mbër mee ñëw.
Dama koy daan jox ko.
Dama ko dégg mu ne.
Damay daan aara jox ko Bébé Garga mu daan ko.
Waa ji mu daan nga am.
Waaw, xam nga Zoss lu nekk ci ñun moom ak Garga Mbossé moo ko def ci ñun. Nga xam nga Ada Fass mooy li ma leen wax léegi, nagu seeraas.